Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Waaw, mi ngi noonu mbokk internet yi, nuyu na leen, ziar leen bu baax a baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen ziar bu wér a wér, di la jox seen wàccuwaay, di wax tey la samedi 7 décembre 2024, journée Milano Production, grand combat bi di dox ci diggante Modou Feugeula ak Siteu 205. Waaye premier combat bi la ñu am ci biir géew bi di dox ci diggante Sëtu Gaynde, moom leen jàkkaarloo na le ngay seen, waaye Laba bu Grand Yoff, Laba bu Grand Yoff moo ngem lu zone li moo leen wan ginnaaw. Waaw, mu ngi noonu, premier combat baa ngi, arbitre bi lan la ñuy xool? Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi ci biir géew bi ba léegi. Waaw, mi ngi noonu, Sëtu Gaynde la ñuy xool ba xam ni nag niinut. Waaw, nee naa la tey la samedi. Ay lébu jàmm, maa lay bëggee. Waaw, mi ngi noonu, arbitre baa leen li wax li règlement yi nangu ak li bañ, di waajal sifflet. Ngeen am premier combat ci biir géew bi. Profil, maa lay ziar de. Non, bàyyi ma la, bul wax loolu. Yow dinañ déggoo. Waaw, mooy loolu. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu di wax li règlement yi nangu, li mu bañ. Mi ngi noonu di waajal sifflet, di wax ak ñaari mbëri. Waaw, arbitre baa ngi wax ak ñoom, ku ci nekk yaa ngi kabar. Sëtu Gaynde nee na pare na, Laba bu Grand Yoff nee na pare na. Arbitre bi sifflé na ndeysaan. 16h58 minutes leen sifflé premier combat bi. Attention, Sëtu Gaynde cokkaas na, Laba cokkaas na tamit. Attention, dóoral ma dóor. Combat bi daa ndara teel a jeex. Daw na, jël na ko, Laba jël na ko, daan na ko. Waaw, daan na ko, daan na ko, jël am na, teg na fes. Waaye nañ déglu arbitre lu muy wax, nañ déglu arbitre lu muy wax. Daan na ko, teg na fes. Laba ngi noonu ndeysaan, xale baa ngi noonu. Waaw, li muy def noonu lan la? Lu muy fecc noonu lan la? Ndeysaan, ko so mi ngi noonu ñëw di dindi protestant bi. Waaw, xool ko.
Maa ngi delloo ziar. Maa ngi sant. Billaay waaye yaa ma jësi woon. Waxoon naa la ko. Booy maa gën a dof. Maa ngi sant sama waa écurie Père Diaw. Ñii ama seen fay barki salaatul fatiha. Ñii ba may ñëw si écurie lu ndaw laa woon, lu ndaw. Dañ ma jàppale. Ku ñu mel ni Kosu Rasa, kii jàmbaar la, Kosu Bernal. Père sama papa. Billaay wallaay taalaay. Wax ko ñoom ñoo ànd fa sant. Di sant ñëpp. Di sant ñëpp daal, ñëpp maa leen sant.
Li ma waxoon yëpp combat bi def nga ko.
Booy maa leen dàq bëre.
Dafa bëri woon.
Ma la arnaqueur bi.
Ngeen dese bëri woon, ngeen dese ñaati
Mooy loolu.
Sa diggante ak Laba yaa lan la woon, lan la woon?
Ah, booy bi du ma moroomam. Billaay wallaay taalaay, lamb la woon rek.
Foo jëm, foo jëm?
Sama kilifa yaa ngi nii.
Foo jëm, fan nga jëm?
Sama kilifa yaa ngi nii, waxoon naa la.